Salaamaaleykum Diomaye, yàlla na la Yàlla àtteeg yow. Lépp lu di gis ci président rek, incha Allahu rabbi, ci yeneen réew yi nañ ko xaar ci yow. Président buy ñand, xanaa yow boo bëggee ñand doo laaj ko mouchoir, ne ko: "Madame Absa, donne-moi un mouchoir, je vais manger mon nez." Mu jox la nga def fii ñand. Waaye sa kaala gi nga kaala woo toog di conférence de presse, sëgg naan ci fii man ne kanaara guy nen. Barki Yàlla, Diomaye yaa salte, Diomaye yaa salte. Ay waay, ñun kun jox suñu réew mi, suñu der bi yàqu na. Président buy ñand publiquement fii ak kaala nag, kol gi, waxuma la musuwaat de, kol gi mu kolo mu di ko ñandoo. Ay waay, saa baqata yow koo doon, saa baqata koo doon, Diomaye yaa salte.
À la fin, Diomaye lan la bëgg a démontrer? Man Diomaye mënu ma comprendre quoi. Diomaye, da nga bëgg a démontrer ni yow liggéeykat nga, yow feebar terewulaa liggéey, soj terewulaa liggéey. Loolu nga bëgg a démontrer, te loolu fekk njuumte la. Gis nga, maanaam nangoo liggéey, civilisation moo ko gën, parce que civilisation tey moo tax yow, mooy tax tey yow doo dem di lor sa morom. Parce que un président de la République, waxuma un président de la République sax, mais nit ñi rek munoo soj di furux furux yi, maanaam dem ci biir nit ñi. Loolu civilisation mayewu ko, les bonnes manières mayewu ko tamit. Yow yaay président, yow dëkk bi, yow yaa war a njëkk a wane les bonnes manières, yaa war a njëkk a taxaw may les bonnes manières. Bonne manière tey moo mayewul yow tey nga soj dem ci biir nit ñi, parce que soj feebar buy wàlle la. Bonne manière moo mayewul nga yor yenn feebar yi tamit dem ci biir nit ñi, surtout feebar yi wàlle. Léegi nga dem ci biir nit ñi, wàll nit ñi feebar, di wax di furux furux yi. En tant que président de la République, boo feebaree wala nga soj, da ngay toog sa kër boo wér. Man mii nag nga xam ne amul benn responsabilité daanaka ci àdduna, man bu ma feebaree tey, fi may liggéey nii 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 nii, du ma dem ci bureau yi wala may dem di am contact ak nit ñi, parce que du ma leen bëgg a wàll. Mais un président de la République ngay soj di furux furux yi dem ci biir nit ñi, loolu bonne manière mayewu ko, loolu du civilisation.
Waaye ñun wax dëgg fa Yàlla nag, waa nag président nag, président nag, lii lan la?
Naby Vision.
Président, boo bëggee ñandu doo ñaan musuwaar ñu may la nga ñandu, nga dem jël kaala gii nga xam ne moom nga wékku nii, nga dem ñandu ci. Président nag, barki Seydina Muhammad, da ngaa salte. Yow ku salte nga waay. Lii nga wékkoo nii, nan lañ si ñandoo? Te ma ngay wax, xoolal baqate yaa ngay roddi. Ah, ay ñun lu ñu dal wala moo ñu dal, lu ñu dal bañ mérito président bu mel ni fa mu taxaw di wax rek baqate yi di rot. Barki Seydina Mohamed, Ousmane Sonko tooñ nga ñu de. Ousmane Sonko nag tooñ nga ñu, tooñ nga ñu de. Ah, bas baqate mii nga ñu indil, tooñ nga ñu de. Baax na.
Bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, yaa ci gën a nekk président bi gën a salte. Déggoo ma de, bi Sénégal nekkee Sénégal ba tey, yaa ci gën a nekk président bu gën a salte ci président yi. Boo wokkul ca kanam ga, yaa ngay wokk ca gannaaw ga. Boo wokkul ca gannaaw ga, yaa ngay naani ndox. Boo naanul ndox, yaa ngay toog di ñandu. Waaye yow lan la? Waaye yow yaay kan? Yow doo dem abal ñu ngir Yàlla, sonal nga ñu, fatt nga ñu, lëjal nga ñu. Yow doo dem. Laa ilaha illallah. Ay waay, bi gàcce lii ci président la, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Lii gàcce la, nga toog di ñandu te amoo fenn fooy ñandu. Ah, lu dul écharpe bi nga takk, écharpe bi, catu écharpe bi nga jël di ko ñandu, cat bi, catu écharpe bi, écharpe bi, cat ba nga tee di ko ñandu. Yaa salte cam.
Naby Vision.
Yàlla nañ Yàlla musal ci yow suba ko jëm.
Sénégalais yi, ñoo leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Ñun xam nañ ne yoreel na leen àq. Ñun patriotes yi, maa ngi baalu àq sénégalais yëpp ci tur, ci sama tur ak turu patriote yëpp, ci turu Ousmane Sonko mi nga xam ne moo tànnoon waa ji, ak turu képp koo xamante ni Amadou Ba mi nga xamante ni moo jëlee woon fichier yi demoon ca cour conseil xaw ma lan déposé ko fa. Maa leen di jël ci seen tur ñoom ñëpp di leen baalu àq, yéen waa sénégalais, di sukk, di raam, di muuru, di jégalu sénégalais yi, parce que lii ñoo leen ko teg. Wallahi lii ñoo leen ko teg. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax a baax. Li may wax nag sama biir xol laa ko tibbee, parce que ñun danoo reyante ngir teg fii lii.
Ñu ngi leen di jéggalu bu baax a baax a baax, yéen waa Sénégal, ñu ngi leen di jéggalu.
Pour man ngay ñenn ñu lay tàcc, loolu lekk firnde la ni que ñi nga àndal bëgguñu la. Ñendu faap faap ñu lay tàcc. Bëgguñu lu dul décret bi nga yor, teraanga gi nga xamante ne tey ak privilège yi nekk ci buñ la falee DG wala ministre. Nga war a yeew, war nga xam ni Sonko rek la bëgg. Moom mi la tànn ci 10 fan ñu fal la, nga bëgg ko nga bañ ko, moo la fal.
Naby Vision.
Réew mi ñoru leen de, sa jëmm sax yow ñoru leen, ndax mooy ñi la doon xalab démb ak barki démb. Seydina Ousmane Sel mi sang la ba nga set, moom ak ay patriotam. Bu njëkkoon say faay daanul feeñ, parce que ña nga àndaloon la, muy armée numérique bi, armée numérique bi nga xamante ne moom la yore. Tey yaa ngi wër di tëkkuwaate foo dem, à chaque fois ñu gis nga xam ni moom mooy ay faay, soit costume bu froissé wala kaddu goo xamante ni daanaka lu Yàlla xam doy na.
Nga yow Fadam, barki Yàlla, kuy wër seytaane ak naafeq ak rambaaj ba jàpp la, mën naa yenu yóbbu te xam ne doonul gis ku mel ni yow. Barki Serigne Bamba, yow Fadam, yow vrai seytaane nga. Yow moom sa seytaane moom dafa umpul kenn Sénégal. Barki Serigne Bamba, ndax gis nañ ni nga nekkee ci làmb ji, yaay jàpp mbëri di leen jaxase. Diaboliser boobu ngay wax, yaay téye mbëri di leen diaboliser. Barki Demba Ndiaye, Siteu rek moo si mucc, nga bokk ak jaxase ak àdduna, téye ko di ko diaboliser, di ko wax lu nekk. Kon yow tey moom boo taxawee fii ah naan da ngay défendre président bi, barki Yàlla kii du yow, barki Alxuraanu Karim. Fadam, 2023 fii la ñu fekk, 2024 fii la ñu fekk. Yow Diomaye bi loo ko yàqul la ko fàtte, barki Serigne Bamba, barki Alxuraanu Karim. Kon yow tey boo taxawee fii di wax say waxu seytaane, barki Yàlla du jaaxal kenn. Yow Fadam, yow lu nekk yaa ngi si, yow yaa ngi ci làmb ji, yaa ngi ci football bi, yaa ngi ci politique bi, yow lu nekkul sa yoon rek ngay dugg. Barki Serigne Bamba, fii nga taxaw si coupe du monde bi di escroquer sénégalais nan dama am ay sëriñ yoo xam ne mën nañoo def Sénégal dóor tey, di encaisser xaalisu nit ñi, di ko lekk, di def lu la neex, di def affaire seytaane. Léegi nag bàyyi nga yooyu yëpp, nga ne léegi waa Pastef ngay diaboliser, ngay diaboliser ak Sénégal gi. Nga diaboliser boobu ngay wax, sa jikko nga bëgg a jël bëgg koo jox waa Pastef. Nga loolu sa jikko la. Yow ku la xam, xam na si, xam na si seytaane, xam na si naafeq, xam na si rambaaj. Yow Fadam doo nitu dara, barke Serigne Bamba. Yow war nga xoolaat sa taxawaay de. Gi nga yéen képp ku si bëgg a adhéré wu ah dem si parti bu bees boobu, kenn teewu la, mais bu ko jaarlee fii bëgg a jël waa Pastef, bëgg leen a diaboliser, bëgg leen a jaxaseeg sénégalais. Yow président bi li koy dal dal na ko. Yow bon waa Pastef nga dégg sax ah mu def si vidéo bu ko di si wax, boo nee kenn doone ñaar, nga taxaw fii di diaboliser, di def say affaire u seytaane. Ñu instant bi président bi ñu dañoo ñun taluñu ko, dañoo am leneen luñ tal. Barki Serigne Bamba, mu dem fene di ñandoog di ñàkk ñu, loolu suñu yoon nekku si. Ñun dañoo am leneen luñ tal. Kon tey bul taxaw fii yow Fadam di jaxase, di fen, di def sa affaire naafeq yooyu. Xam nga ne yow li ngay wax nii tegoo ko fenn. Barki Serigne Bamba, gi nga booy wër ndaw luy diaboliser ah Sénégal, yow kese la, yow la. Ndax yow ku la xam xam la si jaxase. Yow jaxase sax da nga dem ba yow ba jaxase rek mooy sa métier. Barki Serigne Bamba, ba sa live bi ngay def sax da ngay jaxase, ndax da ngay jël benn mbër dóor ko si kaw beneen mbër, bu ko defee mbër yi nekk si biir sa biir live bi ah di xuloo, di coow, di saagante, di def lu nekk. Yow loolu moo lay kontaan loo nga si am ay vie ah.
Naby Vision.
Sa continuer di gën a yéeg. Yow loolu nga si jublu. Yow yaay seytaane bi, yaay naafeq bi, yaay jaxasekat. Yow Fadam, damaa bëgg nga teg ko si yoon, nga nekk nit. Man nag su ma la gisee ngay défendre président bi tey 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 tey, man dama naan Sénégal moom dégg lu ma la bay boo ñu jaay ko rek séddoo ko. Barki Alxuraanu Karim. Yow si élection yi koo àndaloon, élection présidentielle 2024 koo àndal? Say vidéo ñi ngi fii, say vidéo ñi ngi fii. Barki Serigne Bamba, amul lu ñaaw loo musul wax si Diomaye Faye bii. Kon tey boo taxawee di ko défendre, dafa am loo bëgg rek. Barki Serigne Bamba, fere toog muy dox nga nag am na loo bëgg, da nga bëgg a encaisser, xaw ma da nga bëgg loo yóbbu kër ga, amoo ko, nga taxaw fii di jël waa Pastef di ko dóor si kaw Sénégalais. Loolu barki Serigne Bamba du la ko nangul. Vrai nafeq nga nag, vrai seytaane. Damaa bëgg nga teg ko si yoon, nga yem sa lamb jooju moo gën si yow. Ñàkk nga fayda trop sa boobu dijj.
Déglu leen suñu frère bi, nee na est-ce que président Bassirou Diomaye Faye moom la.
Sànq si début bi nee naa la, est-ce que président de la République dëggantaan dëggantaan Le président Diomaye, est-ce que dëggantaan moom la?
moom la?
Maanaam président Diomaye moom la? Parce que erreur yi muy def nii, Macky Sall musu ko def. Macky Sall musul toog ci meeting nan day jël ndox di naan, rawatina sax butéel Evian bay jël kaas di naan. Macky Sall musul.
Dama koy lu gën a bëri, xam nga mer moom ku mu neex nga def ko, parce que li ba rek am nga tous les raisons du monde pour mer mere Bassirou. Mais billaay li may wax duy caaxaan. Boo amee nooy xoole wala nga am nooy xalaate, yërëm ko ngay gën a def.
Daa am lu yombul en fait. Ba benn taleb dafa ñuy wax waxu conscience. Depuis le début doon nañ ko wax Basirou mii de ñu ngi mer de, waaye man li ma gëm mooy ñoo ko ëpp jàmm, parce que ñun peut-être au moins mën nga am naqar, waaye boo tëddee mën nga nelaw, xam ne yow waroo. Waaye am na waa joo xam ne gëm naa ne bu tëddee pour mu nelaw mën na ko sonal, parce que conscience, gis nga, dafa am loo xam moom moo ñu ko waxoon. Dafa am yoo xam ne boo gëmmee sax sa xol di ko gis, mënoo ci dara. Te surtout li nga yor ak lii sa mbir yow, parce que gis nga dafa am, man dama koy faral di misaale ci ay yenn président yu ñuy wax fii non dañu war seen askan. Pourtant ñoom ba ñuy jóg di def ay campagne, dëgg la, wax nañ ñu nag ci seen gémmiñ ay promesse, dinañ def lii, dinañ def lii, mais pour ñu mobiliser la dañ lay jox xaalis pour nga ñëw. Dañuy organiser seen ay meeting, di tàppe seen i tiseet joxe. Je me rappelle Macky Sall, jamono bi nga xam ne ci lay def tour Sénégal, ñu doon wane rek jamono bi oto mi di paan. Am na benn mois ñu lay wax ay gis ay nit yu naan la ñëwoon na fii, sump gii la toogoon, garab gii la toogoon ba muy wër, diggoon nañu fi lii. Ba mu ñëwee yëkkati na dara joxe, moo taal jël gasoilam def tour ba ci dara defoo ko. Dama la boo see bari yaa naan boo ne ko woon demal fii mënu fa dem.
Naby Vision.
Dëgg la, yaa ngi woon ci parti bi, yaa ngi woon ci biir di liggéey, ñun ñëpp ñu bokk ci. Dama koy souvent nguur gi nga yor, man mii sax su ma neexee ma ne ëppaloo ma ci sañ-sañ, bu dee rek en matière de légitimité la ñuy wax, parce que liggéey doon nga gëj doon def, ñun ñëpp ñu doon liggéey. Comme xam naa xam ne ñu convaincre naa ay nit yu bare bari ci projet bi. Depuis ma xam ni projet bi projet bu baax la ba léegi maa ngi ci di wax, di def lépp lu ma mën pour tey 2024 ndam mën a am. Kon loolu nga doon liggéey yow Bassirou. Entreprise la nag, peut-être mën nañ ko joxe exemple, mën nga am poste xëy na boo xam ni danoo mën nañ jàpp ne moo ëpp importance, waaye balaa ñuy xam ni poste benn ëppul sa morom importance, moom mooy yow secrétaire bi nga xëy si man mi employé simple bi tourné usine bi wala entreprise bi ñëwuma ci la ñuy xam lan kan moo ëpp solo. Alors pardon nag, mën nañ jàpp ni poste bii moo ëpp importance parce que peut-être moom ci bureau lay toggal, des choses comme ça, waaye jàpp naa ni ki ëpp importance sax mooy kii tourné li nga xam ne mooy machine bii tax nga mën a am yow loo mën a nga mën a toog ci bureau, mën a signer, mën a xooli contrat. Xam nga, il faut ñu comprendre yooyu. Moo tax am nga mérite ci peut-être ñu tànnoon la, parce que yaa ngi woon ci liggéey comme DG ñëwul wala kenn mënul ñàkk a toog ci siège bi, ñu ne non, il faut am ku nekk ci usine bi ku dem toog, wala ci entreprise bi nga dem toog. Waaw, yow yaa gën a xam li nga yor lan la, noo def ba jot ci. Dafa wax joo xam waxoon na ko ni man ay pexe indiwuma fi ma toog. Alors boo demee nag ba jamono sànq la ba nga bëgg a dugg ci pexe, sa travail, sa conscience moo lay njëkk a sonal. Moo tax ma wax souvent te yenn saa du ñuy faral di bàyyi xel mooy gis nga bis boo xasee wan ginnaaw ba ni da ngay wan ginnaaw ñi nga àndaloon, keroog nga gën a mat a yërëm, parce que jéego boo jéggi muy gën a diis ci yow. Conscience bi may wax nii foofu lay gën a ñëwee, parce que politique lay doon te amuloo doole wala amuloo ci loo joggi loo mën a jàmmaarloo ak ñoom. Alors te ñi lay wër tey fi ñu la bëgg a jëmee, li ñuy teg sa loxo leen rek la mooy yaay président, yaay yor doole, yaay yor nangam. Mooy yooyu lépp loo ci bëgg a jum jëfandikoo, sa conscience keroog la lay gën a sonal. Moo tax man leen bu jéego boo dox jéggi ko jëm ci li nga bëgg mooy uti deuxième mandat, jàkkaarloog ñoom, kàddu goo yëkkati luy diis ci yow la, guddi googu mën nga bañ a nelaw. Moo tax yenn yedd dama koy yenn saa yedd yéen, waxuma la nag li nga xam ne moom la raté.
Naby Vision.
Ñun ñëpp au début fii, man peut-être ba mënuñ mën comprendre ba ci Ousmane Sonko, peut-être yi am na ñoo mënuñ ko woon comprendre, dafa ñeewante Bassirou. Man dama ko wax yenn saa yi nit ki day toll foo xam dañ ko war a dimbali. Man dama daan teg fii di wax nañ ko dimbali, wan ko fi mu jëm lan la ak lan moo fa nekk avant tout. Boo demee nag ba def li yow ne Ousmane Sonko jëm na ci lu nekk, ñun ñu jëm nañ ci Ousmane Sonko, dem na ñëw ni ko non, bàyyil ma dem ensemble toog lii, comme nit ñi wax nañ ba jàpp ni mel dama lay gêner et tout, ba ma dem ensemble loo soxla ba ci mandat, deuxième mandat bi nga xam jàpp na ni peut-être mën na doon lu koy luy ne ci boppam et tout, ñëw rassuré ko ci, indi ay témoins. Man dama koy wax souvent que tegal sa tànk leen rek lañ la laaj, mooy tegal sa tànk ci projet bi nga xam ni moom la ñu àndoon wax ko digaale ko ak Sénégalais yi. Bu 2029 man maay présenté sa candidature. Mais malheureusement nit ki yenn saa dafay am dimbal ak xéwal suñu borom bu mu koy dimbalee ci yenn saa yi mu war a dégg yenn yi, war a mën a comprendre yenn yi. Malheureusement da ngay gis waa ji amul ndimbal loolu, amul xéwal googu. Moo tax yedd yërëm da koy tane yenn saa yi.
Sens yi nga xam ni Bassirou amoon na ko, nekkoon nekk yor am deux ñaari mandat, mën na dem sax ñëwaat. Te man dugg ci histoire Sénégal d'une façon boo xam ni mën nañu saa ñu la tuddee nag, mën nañu tudd Ousmane Sonko, mais du tee ñu gravé sa tur ci histoire Sénégal ci façon bu gën a garaaw ci li nga servir réew mi. Mën na nekk ci institution wu réew mi, président de la République, premier ministre, encore président Assemblée nationale, wala lu soit bu mu bëgg servir réew mi ba keroog muy retraite, dugg ci histoire doon ki nga xam moo révolutionné réew mi, wala boog Ousmane Sonko moo la fal de, wala moo la joxoon, moo àndoon ak yow de, waaye yow yaa nekkoon président de la République. Donc souvent yu mel noonu bu ko nit ñi di xool, li waa ji raté en fait, li mu raté te fi mu jëm nii, ñàkk sens gi nga xam ni ci la ñàkk sens, situation bi mu jëlee réew mi, yow amuloo temps. Non, billahi yedd yërëm da koy tane, waaye da nga koy xool, da nga koy yërëm. Billahi yenn saa yi man dama koy xool, dama koy yërëm. Yenn saa damay xool ay image am, dama koy yërëm. Bët yi rek ngay xool nit. Gis nga, wolof moo naan lu feeñ ne ci xol feeñ ci kanam. Gis nga Cheikh Bara Ndiaye, mën naa leen net, mën naa leen waat, dama leen fàtt dugal wax ju moo waxoon fii. Dëgg la de, ñu ngi jaay problème, waaye ñun ñoo ngi baax. Ñun nag ñuy xool xam ne ñun ñu ngi baax, mais nit xol, esprit bu tranquille, xol bu dal, lu ko way jënde jar na ko. Ne ci kii motaar yi di la kii taxulaa nguuru, taxulaa nekk ci jàmm.
Naby Vision.
Dafa am nguur goo xam ni moo ko yenn alal yeeyam, dafa am façon loo xam ni baaxul. Da nga leen gis mën nañ ci ne de, waaye boo waxee ak ñoom rek wala nga da nga xam ni ñii nekkuñ ci jàmm, parce que amin bi baaxul, façon bi baaxul, yu mel noonu moo tax yenn saa yi nit man day wax dëgg Yàlla, man dama soo xisee ma doon woo ay mbokkam, ana ay mbokkam, ana ay mbokkam, ana ay mbokkam. Malheureusement